Mbokk yi, dellu siwaat nañu di leen nuyu, di leen ziyaare, fas yéene ànd ak yéen ci ñaareelu pàcc bi jëm ci ñi nga xamante ni ñoo taxawoon ngir bëgg gàllankoor liggéeyu sëriñ bi, fan la ñu mujj. Muy téere boobu nga xamante ni bindoon naa ko ci mujjug noonu yi Sëriñ Tuubaa yi. Àndoon nañu ak yéen ci njiitu réewum France mi doon wax Marie François Sadi Carnot. Ñamu tànnoon fal leen, takkal leen ndombay tànk ñu nekk Sénégal, indiloon nañ leen ci pàcc bu njëkk ba nañu doon doxe. Ñaareelu pàcc bi nag dañuy ñëw ak yéen ci jëf yooyu nga xamante ni ñi ngi ko doon jëf, lan moo leen ca fekk. Ndax damay dégg ñu baree bari di wax ni sëriñ bi toppul tubaab yi dara, ndax moo bind wax ni xafawtu anil ahdaai turran li wacci man nafaahum li xayri sarmadan lastu adfahu. Sëñ bi jéggal na tubaab yi, waaye ndax sëriñ bi bu jéggalee tubaab yi, sunu borom da leen di jéggal wala déet? Ndax moom sëñ bi kat ca ndorte la ba ñuy nekk Patar te naar ba bindaloon koy téere, mu warlul ko ci ñetti dërëm, te mu ànd ak sëñ Masamba Diop Sam ak borom Daarul Muxti doon wër ñetti dërëm yooyu te amuñu ko. Ba ñu ñibbisee, waa Patar di leen ree naan ñoom de yàgg nañ ci àll bi waaye amuñu ñetti dërëm yu ñu fayee bor ba. Sëñ Moussa Ka nee na maam Thierno naa Cheikh Bamba ñi ngi nuy reetaan naa dunu fay bor bi, danaa ko yelwaan. Cheikh Bamba naa ko ku bëgg a cor sunuy siis, ngànnaay la delsi yóbbuwaale sëg siis. Maanaam képp ku nu yéene ab safaan, loolee day wàññeeku dal ci sa kaw. Siis mooy sidit gu mag gi nekk ci ab tànk. Moom la sëñ bi nag ni ku jël ngànnaay ngir bëgg a dagg sunuy siis, ngànnaay ga day dellu si daggaale sëb siis. Bi sëñ bi nekkee gànnaar itam, mag ñi di ko fa fekk, am na ci mag ñooñ mën nañ caa tudd sëñ Mbay Penda ak sëñ Mor Penda. Ay rëgëy baat ñoo leen kar, gaañ leen, nungu seeni tobarte, muy seeni kaake la ñu defoon seeni yóbbal. Na naar yooyu leen karoon def leen loolee, ba ñu demee ay rëgëy baat ñoo leen kar, ñoom it faat leen. Sëñ Moussa Ka nee na bi ñu ñëwee nettali ko sëñ bi, sëñ bi def leen ni laa sàkk ku tooñ Bamba. Waaye Sadi Carnot mi itam, loolu yi gaa yi wax naan sëñ bi moo ni xafawtu anillah daa ay torran li wacci man nafaahum li xayri sarmadan lastu adfahu. Loolu sëñ bi wax na ko, moom jéggale na, toppul kenn dara, waaye ndax sunu borom jéggal na leen? Ndax moom sëñ bi de moo wax ni moom de ba mu ñamee buñ ko tooñee mu muñ, sunu borom fay ko ba noppi fayul ko, boobee la noppalu. Ndax Sëriñ Tuubaa kat moo wax ca Minanu Baaxil Xadim: biraazu man baarazani biraazu man yu baarizul mumtaqiman barizaman. Moom moo wax ni képp koo xamante ni yaa ngi bëree wala ngay jéem a bëreeg man Sëriñ Tuubaa, sunu borom jalla jalaaluhu moom ngay léewantoo, moom ngay léewtool. Sunu borom itam nag moo wax ca hadiisul quds wax ni man hada li waliyan faqad ahsantuhu bil harb. Képp ko noonoog sama waliyu, man Yàlla man nga déclarer guerre. Loolu sunu borom a ko wax. Képp ku noonoog sama waliyu, man Yàlla rek, man Yàlla nga déclarer guerre. Kon ñoom ñii bu leen bu Sëñ Tuubaa jéggaleet, ñoom sunu borom la ñu déclaré woon guerre. Kon kooki nga xamante ni bii mooy président Sadi Carnot, doon président France, am na xew-xew boo xamante ni 24 ci weeru juin atum 1894, le 24 juin 1894, xew-xew ba mu ngi xewoon ci dëkk bu ñuy wax Lyon ca France. Xew-xew ba moo doon lan? Exposition universelle internationale et coloniale, muy exposition boo xamante ni bii.
Ñi ñu takkaloon ay ndomba fii ci Sénégal, ñoom it daanañu jël fii, ñiy jël ay ndoxi seyaan, kenn ku ca nekk la ci sa gox ak sa canton wala yooyu nga jël ko, ñu yóbbu ay seen tegi fos yi yu mel noonu lañ daan jël di ko yóbbu. Xew-xew boobu nag moo amoon ca Lyon le 24 juin 1894. Moom président Sadi Carnot ñëw ngir war koo ubbi. Ba mu ko ubbee ba pare itam nag, mu am reer boo xamante ni chambre de commerce bu Lyon moo ko ko waajal. Booba président yi carrosse wala voiture boo xamante ni ci fos la ñu koy takk, moom la ñu daan war. Ba mu jógee ca ubbite la, mu ànd ak maire bu Lyon ak kilifa armée bi nga xamante ni bii moo yilif sécurité ba nekk ca président, ca présidence, ak ay yeneeni kilifa, ñu war ci kaw carrosse googu jaar ci mbedd mi ñu doon wax rue de la République, nit ñi di leen tàccu ak di leen yuuxu. Ba loolu amee, nga xamante ni sécurité bi war a aar président bi ñi ngi war ci ay fos topp ci président bi, ci la benn anarchiste nga xamante ni ab italien la, ñu doon ko wooyee Santa Germino Cesario, di doomi italien, amoon 19 at. Moom waajal na paaka boo xamante ni guddaayu paaka ba toll na ci 16 centimètre ak genn wàll, 16,5 centimètres, mooy paaka bii ngeen gis ci photo bi. Paaka boobee, sécurité ba la muy bari bari, moom italien boobu de Cesario fexe na ba egsi ci voiture bi nga xam ne ci le président bi nekk, jël tànkam teg ko ci li ñuy wax marchepied, boo yéeg fi ngay teg sa tànk, rocc ci paakaam boobu jam ko président Sadi Carnot ci ab xol. Ba mu ko ko jamee, daal di cëppeelu, dawul de, ma ngay bàkku di wër voiture bi wala carrosse bi naan: "Vive la République, vive anarchiste." Anarchiste li xew léegi ñu naan ay jihadiste ak yooyu, anarchiste ay nit lañ ñoo xamante ni ñoom la ñu doon xeex ci politique mooy fexe ñëpp yem, kilifteef bañ a am, maanaam ñuy nit ñëpp tolloo di weccante ci seen biir. Ñoom loolu la ñu doon xeex, bëgguñu mu am. Ñu gis nag kii nga xamante ni bii ñoom tubaab yi def nañ ko yàlla ju ndaw, di ko feetal, dugal ko ci voiture saret, dugal ko ci voiture fas, moom mu ñëw jam ko ba pare di wër di bàkku. Bi mu ko jamee, président dafa wax ni gaañ nañu ma de. Ñu daal di wàññi fas yi, daal di koy daal di dàq fas yi, fas yi daw voiture bi, ñu dugg ak moom ci hôtelu préfecture bu Lyon. Bañ ko fa dugalee, ñu daal di wut nag ay ñu ràññeeku lool ci faj. Wala ñu wut ay médecin, waaye ay professeur la ñu jël. Bi nga xamante ni bi dugg cortège bi dugg na ci biir hôtelu préfecture bi, dañoo daal di woo ki nga xamante ni bi moo ko njëkk a defal ay, moo njëkk a xool gaañu gaañu bi ngir jéem koo faj, muy docteur Galietton. Mu ñëw fekk président sonn lool, deret ji di sotti, muy xool góom bi, jam-jam bi, ngir xool nañ leen koy faje. Ci noonu ci la ñu woowaat ay docteurs yu bari yoo xamante ni ay chirurgiens lañu, ay dañuy opérer, te ñoom ñoo ñëpp ay professeur lañu yoo xamante ni ci faculté bu médecine bu Lyon ci la ñu doon liggéeyee, fa la ñu doon jàngalee am paj. Ñu daal di leen di woo ñoom ñëpp, ñu daw ñoom. Ñu daal di nag léegi kon dañuy opérer jam-jam bi. Loolu ko ko jiite woon moo doon professeur u médecine boo xamante ni bii opératoire et clinique chirurgicale ca la doon yëngu, ñu doon ko wax Anthony Possé. Ay ponkal wër ko ci faj: professeur Jean Lapin, professeur Louis Léopard Ollier ak ku ñu doon wax Fibre ak Michel Gagnofoul. Ñoom ñooñu ñëpp Nekk ci gaañu gaañu président bi ngir bëgg koo aar, maanaam bëgg koo sauver. Bi nga xamante ni bii ñoom ñëpp ña ngay def ay pexe ngir arrêter li ñuy wax hémorragie interne, te mooy deret ji nga xamante ni bii mi ngi xelli waaye génnul ci biti, ci biir lay sotteeku moom deret jooju. Ñuy seet nan la ñuy fex ba deret ji taxaw ba ñettee selli. Bi ñu demee nag ba minuit tegal 40 minutes, ci la Sadi Carnot faatu. Fekk na booba le 25 juin dugg na. Kon 0 heure 40 ci la Sadi Carnot faatu ci biir préfecture bu Lyon. Ba mu faatoo it, autopsie bi bañ ko defee, la ñu gis mooy Césario paakaam boobu dafa dagg li ñuy wax ab veine porte, maanaam ci siddiit yi téye xol bi, ci la am siddiit goo xamante ni paaka ba daf koo dagg, moo tax te deret ji di sotti, kenn mënu ko woon a arrêté. Maanaam gis nga li ñu dajale ci ay fajkat, ñoom ñëpp ay professeur lañ yoo xam ne du ñu ay docteur, mais dañoo dem bay jàngaleem paj. Mais gis nga ba ñu dajaloo ñoom ñëpp, jéem nañu jéem arrêté hémorragie interne bi, waaye mënuñu ci dara. Loolu mooy li sunu borom dogal. Kon ci minuit 40, nga xam ne 25 juin dugg na, ci la Sadi Carnot faatu. Moom nag li ñuy wax mbiri sunu borom, gars yi di wax ne mbiri sëñ bi amul hasard. Waxoon naa leen ni borom photo bii ngeen gis muy Tanoorub Goñ, Sadi Carnot moo fal Clément Thomas. Clément Thomas am na benn dëlante, muy benn convention boo xamante ni bii, wala ab traité bu mu signante woon ak Clément Thomas ngir jàppale leen ci seen loolee. Yàlla dogal na moom Teeñ Tanor, 15 fan ci weeru juin, le 15 juin 1894, la ko tubaab yi poson ca Tiwaawoon. Invité nañ ko Tiwaawoon. Ba ñu ñëwee bernde ya, tubaab yi dañoo yeewu, posonuñ ko poson boo xamante ni da koy lekk rek daal di faatu ca saasa. Ndax kon mën nañu ni kët tubaab yi kët ñoo ko num tëddati, tubaab yi ñoo ko poson. Waaye dañ koo defal loo xamante ni bii moom Tanor Goñ, maanaam jóge na Tiwaawoon ba ñëw fi nga xamante ni bii mooy Lambaay. Ndagam poson biñ ko poson, tubaab yi dañ koo def mu doon loo xamante ni ndànk ndànk la koy faat. Kon daaduwul di faatu. Am na fa ay fan bu ci 15 fan ci weeru juin, dajante bisub Tabaski, ci la Teeñ Tanor faatu ca Lambaay. Waaye ba mu faatoo, tubaab yi xamoon nañu loolu. Ca suba sa la tubaab yi waajal ay soldaar, ñu bàyyi ko Ndar, jël soxaar. Biñ ñëwee Cees, war ay fas. Biñ ñëwee, ñu wër Lambaay gépp, gaw ko, dugg kër Teeñ Tanor, jël fa cib xaalis loolu kenn xamul nu mu toll, jël fa 100 fosi naar yu góor, ba bàyyiwuñ fa dara. Ay jëtum muy soxnaam yi koy teñ yi lañ fa bàyyi. Géwél yi fa nekkoon sax, nga xam ne dañ doon dund ca nguur ga, dañ leen a dàq, génne leen Lambaay, ba nga xamante ni bii jëtum yi rek ña doon muur rek lañ fa bàyyi. Loolu la tubaab yi tuddee la deuxième mort du Teeñ Tanor Goñ, maanaam ñaareelu faatu Teeñ Tanor. Poson nañ ko mu faatu. Ñu ñëw, la mu amoon ci alal yépp, dajale woon na fa ay wurus ak xaalis bu dul jeex. Loolu yépp tubaab yi jël ko yóbbu ko fa nga xamante ni bii mooy Ndar. Ñu teg ci 9 fan wala 10 fan, Sadi Carnot moom it faatu ci wenn weer wi. Kii le 15 juin la Teeñ Tanor faatu, le 25 juin ci la Sadi Carnot faatu. Moom Sadi Carnot moomu nag, ci la France njëkk amee président boo xamante ni bi muy faatu président la. Amul benn président France bopp ba ngay faatu président, kenn ku ci nekk dem nga ba doonatoo président doog a faatu. Moom itam mooy président France bu njëkk boo xamante ni dañ ko assassiné. France mus sa am président bu ñu rey. Ci Sadi Carnot la ko, ci la njëkke, ci la mujje, wala boog ci la mujjeegun, amaatut. Kon mu mel ni loolu yi sëriñ bi waxoon ni biraazu man barizani feeñ na ci mbiri Sadi Carnot. Moom nag, photo yi ngeen di gis, photo bii mooy photo boppam. Photo bii booba bi ko italien bi di jam, appareil photo amu fa, waaye li ñuy wax caricature, dañ koo dessiné. Kon moom ngeen gis ni ñi italien bi yéeg ci voiture bi ba jam ko.
Photo bi ngeen gis mooy carrosse bi nga xamante ni mooy voiture bi ñu takkoon ci fos yi, nga xamante ni ci kaw voiture boobu yi fa la ñu ko jame. Biñ ko jamee itam, dessin yi ngeen gis yépp, journaux yi nekkoon France, kenn ku ci nekk yaa doon saabal di nettali reyen ko na mu demee. Gis ngeen fos yi nga xamante ni ñoom ñoo takkoon voiture yi, bañ ko jamee ba ñu wàññi ko di dàq ngir du daw yóbbu ko préfecture ngir ñu mën a woo ay docteur ñu faj ko. Photo yi ngeen gis noonu yépp, faatu Sadi Carnot moom la ñu dessiné, ndax booba film, caméra yuy filmer wala ay appareil photo jàpp ñu fa woon. Moom ngeen gis noonu yi la ñu ko wone ci ay nataal. Kon ñaareelu pàcc bi liñ ci indi woon rek mooy bu njëkk ba Sadi Carnot ak ña mu faloon la ñu jëf Sénégal te doore ko ci bëgg gàllankoor yoonu sëriñ bi. Ñaareelu pàcc bi indi nañ leen la nga xamante ni bii moom la ko jural. Moom Sadi Carnot faat nañ ko, te moom la France njëkk am ci président bu ñu faat. Kon loolu, te loolu yàgg na, 1894 ba 1994 mooy 100 at. Kon mën nañoo wax ni 131 at ba ñu ko faatee, te boobaa léegi France amaatu fi président boo xamante ni bii dañu koo faat. Kon nag ndagam ñoom lu ñu mas a def ci lu ñaaw bind ko, day baax lool nu xamal ñi itam ni sunu sang bi di Serigne Touba, ñu doon ko jéem a gàllankoor, sunu borom a ko doon aar. Moom mi ni képp koo xam ne noonoo nga ak sama waliyu, man mii nga déclaré guerre. Kon Sadi Carnot jëf na lee, waaye lii lañ ko ci feye, fii la mujj. Kon moom bi mu faatoo ci 1894, ku ñuy wax Félix Faure moo ko fa wuutu te gën koo saay-saay. Moom Félix Faure franc-maçon bu bona bona bon la woon. Kon ci ñetteelu pàcc bi dana nu ñëw ak yéen ci Félix Faure bi mu wuutoo Sadi Carnot, tegoo mbirum sëñ bi, lan la ci jëf. Bu nu ñëwee ca ñeenteelu pàcc ba, muy quatrième épisode bet, dana leen indil jëfam jooje mu jëf, lan lañ ko ca fay. Kon noo ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen jox dox daje ci ñetteelu pàcc bi.